Seen chaîne bi di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
أسير مع الأبرار حين أسير، وظن العدا أني هناك أسير. أسير مع الأبرار حين أسير، وظن العدا أني.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa alihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di ziar, di leen ndokkeel ci bis bu tedd bii ñu bàyyi ko, muy màggalu 18 safar. Ñaan suñu boroom lépp luñ ci def yàlla na ko Yàlla nangu. Ñaanit ñu tey ko déwén ñu baree bari, yàlla nañ ci daje yéen ngërëmul sëriñ bi. Di ñaanal bu baax Cheikh Mouhamadul Mountakha, suñu boroom gën ko sàmm, gën ko dëgëral. Waaye di sant yéen mbokk yëpp ci yitte ji ngeen am at mu jot di ñëw di ma seet si, di feeñal seenu cofeel. Loolu rëy la ci man. Xam naa ñi teew ak ñi teewut ñëpp am yéene ji. Xam na ne jamono ji xat na, yitte yi bari na, dëkk bi moom ku fi seqi ab jéego dem seeti nit rek xam na ne rëy, ndax kenn amul jot. Te it nag xataay bi dëkk bi, ku joxe ngànt ku ne dañ ko nangul, ndax xam nañ ne ngànt yi bari na. Waaye teewut at mu jot ngeen ñëw fi dajale seen alal di ko feeñale seen yéene ci liggéey bi ñu ñoo ko bokk, liggéey bi ñu bokk la. Waaw, nit ku ne lam am ci lay liggéeyal sëriñ bi, ci lay jëriñ ay bokkam. Kon nag xëy na jàpp ngeen ko jàpp tax ngeen àndandoo di ñëw teew fi teewal ñeneen ñi. Loolu ñu ngi ci sant bu baax. Sant gi nag ci loxol sëriñ Xaban mi lañ koy teg, tegal ñëw ci loxol sëriñ Xaadim mi nga xam ne ginnaaw Yàlla mën nañu xam ne mbooloo yi groupe yëpp moom la saw boo mu am ci taxawaay bu rafet de yu bari juddoo ci. Gis ngeen doom ji mujj juddu it di jëm ci seen weer bu am solo boo xam ne ñaari weer di jàll rek ware na ne jàpp naa ne bu ci kanamee ñun mën nañoo bañ a soxlaati di am jafe-jafe weer. Ak groupe boo xam ne mën nañ ne la ci nekk ci ay dëkk daanaka Sénégal gépp. Alaaji Mamadou Camara mu ngi dëkk ci Casamance, maa ko boole woon nag seen xam dugal na ko ci imam la fa mu nekk noonu ko daanaka ma jàppal ne Sénégal gépp noonu la fa mel. Waaw, daanaka bu jant bi soyee diir bu gàtt ñëpp waxal leen li xew. Lu am solo la te lépp moom moo ko mu dara bàyyi ko ci moom loolu. Kon ñu ngi koy sant bu baax di ko jaare ci yéen suñu Xaadim Xaban, di sant it mbokk yëpp yi nga xam ne ñu ngi topp ëttu xam-xam boobu, di leen ñaanal Yàlla defal leen tawfeex te defal ñu ko. Ñaan Yàlla lal mu ànd bu yàgg, ndax ay jullit moom di ay taalibe, kenn ku ne fa nga tanee sa morom war koo féete. Nit ku yëngu ci xam-xam, boo koy laaj ci xam-xam yaa ngi koy dimbale. Mag ñi dañ leen wax booy jàngale ñu ne la fooy jànge, yow ñi ngay jàngal da ngay jàng ci ñoom. Loolu jàngkat yi xam nañ ko. Saa boo joxee ab dars rek jëlaat nga ci bind bu yees, ndax boo ko muraajaa rek ci xam dolli ko loo xam ne xëy na xamoo ko. Léeg-léeg mu laaj laaj boo xam ne moo lay jiite ngi dem yokkaat sa aloo ci foofu. Moo tax nit kuy jàngale di man di yokk saa su ne. Xam-xam lu mu bari bari su ko borom jàngalewut, bu yàggee booy tudd day nelaw wala bokk dootu yaatu. Kon loolu mën nañu jàpp ne yaa ngi leen di jariñ, waaye ñoom yaa ngi leen di jariñ, ñoom it ñu ngi lay jariñ. Kon ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax ci ànd bi, di rafet njort bu baax ndax ànd bu barkeel la. Ndax du ma fàtte jotaay bu ci bañ ci amoon ci sëñ Modou Mountakha, mu rafetlu ko lool, yéemu ci, ndax booba ñu bare bari ñoo daje ñoo xam ne keroog lañ njëkk daje. Groupe la woon boo xam rek ñi ci jokkoo di wax seeni xalaat ci bari bari na ci dëkk bi luñ fi saafara loo xam ne ñu bari yëguñ ko, waaye ginnaaw Yàlla ci mbooloo moomu la doxee ba saafaraw ci yoo xam ne man na doon gàllankoor yu rëy ci dëkk bi. Naa cee tudd Matlabul Fawzayni bi àggoon na ci war koo toj, wax ba war jox dale ña fa nekkoon, waaye la sabab booba loola ñu mucc ca, mën nañoo xam ne ci groupe bi la tàmbalee ak yeneen yu bari yoo xam ne mbooloo yu bari ci nekk di jariñu. Waaye jàpp nañ loolu moom nu mu mën a gën a yaatoo moo gën, bu ko mën a defit baax na, Ndax mbooloo moo xam nañ cee dajale ay boroomi xam-xam ci wàllu gune, wàllu diine, ci wàllu médecine, ci wàllu xam-xam yi àdduna, kenn ku ne fa nga mane nga dafa jariñe, loolu am solo la. Nit ñi dañoo soxla loolu tey. Te it dafa jàpp ne ndax ginnaaw yow mën ngaa nekk sa néeg di jot lépp. Léeg-léeg am mbokk ne la ne ma sëñ man léegi fa ma nekk may tontu laaj yi diine yëpp, te yàgg topp yi rek ci laa ko jëlee.
Yaa ko Cheikh Moussa Ka nee na mas naa nekk directeur banque bi, nee na mën na maa tontu laaj ndax sëñ Mbàkke nee na jànguma alxuraan, français dong laa jàng.
Waaw, ndeysaan. Ndeysaan.
Te ne fi mu ne nii mën na maa tontu laaj bi.
Loolu mooy ndax nit ki loo ñor, bu dee diine moom masala muñ ci indi boo xasee xam-xam nga ko, saa bu gaara defee nen nga xam ne lii muy atte bi mu jeex. Yu am solo la. Kon yàlla na ko yàlla barkeel te sant nañ baax daal, ñaanal ñëpp kenn ku ne la nga yëngu yàlla na ci yàlla def barke ba lañ ci bëgg ci ndam ba mën cee liggéeyal yàlla, liggéeyal ci sëriñ bi nga am ko. Waaw, ñaan ñëpp daal di sant, suñ xel sedd na guy daal. Fas yéene ànd bu sax ba mu soob yàlla rek incha allahu taala. Léeg-léeg suñu xam sax mooy yërëm bu dara xew mu ne nañ bër ba nangam, waaye moom yooyu moom dañoo jàpp ne ñoon ak suñu liggéey la bokk daal. Fu mën a nekk fi ne léeg-léeg ma génn sax du ma wax ne génn naa, saa bu yónnee laaj yi mu ñu kii ko, ndax dañu jàpp ne liggéey daal la, ci liggéey bi la bokk. Kon nag yéen ñi ci ànd ak ñun ñu ngi koy rafet lu baax. Waaw, rafet bokk yëpp.
Dama leen koy faral di leen laaj laaj yu am njariñ ndax xëy na jot amul.
Waaw.
Sëñ Mbàkke ñu bëri fi mu ne nii bu doon ñoom du nangu. Seen jot sax duñu ko may te moo tax lu xew ma ne nañ ko may ndax xëy na moom loo ko yónni dana da Yàlla xam ne jotam du ko may.
Waaw, ndeysaan. Waaw, ndeysaan. Waaw. Waaw, dëgg la.
Waaye man maanaam ba ci waa ECAB keroog ki la yónnee nee naa ko da nga ko war a may sëñ Mbàkke, da nga ko war a may ba wax naa ko, waaw, maa ko wax
Waaw. Ah, mujj na def ko sax. Mujj na dugal ko kii ndeysaan.
maa ko
Xaadim mujj na dugal ko nañu baru ba géewi jàll.
loolu maa ko
Waaw, sant nañ baax daal, sant ñëpp, kóllëre yëpp xam nañu baax. Sëñ góor mais ndeysaan bëkki dem rek ñëw na fi.
waaw, moom daa bëgg lu baax.
Sëñ góor moom ndeysaan bëgg lu baax lool. Yéen ñaari cadre yëpp moo ko indil, moo koy jekk defar rek indil.
Waaw, moom kay moom ko defal la ne ma damay defal ci sëñ Mbàkke ak sëñ Seex keroog maa
Waaw, dafa na suñu sax naa it ba mu it ko andi woon na ko.
ko
Waaw, ndeysaan yëpp bëgg lu baax laak ndeysaan.
ku bëgg lu baax
Yàlla na yàlla barkeel ñëpp daal. Waaw, ñi teew ak ñi teew daal xam nañu seen yéene rafet na, seenu bëgg lu baax, ndax jamono ji moom ku xam dëkk bi rek xam nga ne déplacé fenn jafe yombut. Loolu jaral jóg nag sa yitte rek, loolu ñor na la. Waaw, it fas nañ ko yéene ànd ak yéen ba mu soob suñu borom rek. Waaw, ñaan yàlla nangu ñu lépp te barkeel ko daal. Liñ xamaan ñu leen sant bu baax, seen taxawaay rafet na lool. Lool sax nag. Léeg-léeg am na mbokk yoo xam ne la ñuy wax naa la may suñu xabaan suñu xaadim mi ngi wax daal. Am na mbokk mu koy faral buy laaj sax dana ko tudd dama ne xaw ma boori kaw la xaw la nekk.
waaw.
Boobu moom moo jotoon laaj ma numéro ñaare cëpp ku ma laaj numéro rek dama ko daan jokkoo suñu xabaan bu ko defee.
Waaw, ñun léeg-léeg dañu faral di wax ne sëñ Mbàkke wax naa la jot.
Waaw.
Ñu dugg man dañu leen dugal ci groupe bi sax. Ma leen sëñ Mbàkke naa la jot.
Waaw, ndeysaan.
Ñu jot ñu mën a dugg ci groupe bi laaj ci laaj.
Waaw. Wax dëgg yàlla yi am solo daal la. Di sant bu baax, di ñaan suñu borom mu gën a yàgg, gën a barkeel daal. Waaw, loolu daal la ñu amoon ci kàddu yi ñuy wax. Sant ñëpp, rafetlu jotaay bu baax baax nag. Waaw, barkalla, jërëjëf.